Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi alladi yusalli ala annabiyi almuntaqa almusalli. Salla wa sallama alayhi llahu fi l ali wa sahbi wa man wala. Maa ngi tàmbale sama kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla mi nga xamee ne moom mooy julli ci ab yonente bi nga xam ne mooy yonente bi mu tànn. Yàlla na Yàlla julli ci moom, sëlmal ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam ak képp ku méngoo moom. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa daara ji yëpp, daaray salaatu ala nabi, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Tey nag nu fas yéene ñëw ak yéen ci lenn ci njëriñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Bu ñu demee ci Nuuru Daarayni fii xidmatil xaami anil arini te Cheikh Al Xadim def ko, mu bokk ci téere yi nga xamee ne téere yi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moom la. Julli yu neex, julli yu rafet, julli yu taaru, nga xam ne mat na 1000 bayit ak 300 ak lu topp. Te ci mujjug sëñ bi la ko sëñ bi defar, maanaam ci atam yi mujj ci njaareem. Dañuy fekk sëñ bi wax ci am ay bayit yum ci indi, nee na: yaa man yaquudu li musallin marra alayhi ashran xat tuniiru birra. Yow Yàlla, yaay ki nga xamee ne ku julli ci yonent bi benn yoon nga julli ci moom 10 yoon. Daxaat ba ci kanam mu ne: yaa man yuwassilu li di ashrin mia bi jaahihi yaa man xama an sayya. Yow Yàlla, yaay ki nga xamee ne ku julli ci yonent bi benn yoon nga julli ci moom 10 yoon, waaye yow it yaay ki nga xamee ne ku julli ci yonent bi 10 yoon nga julli ci moom 100 yoon. Yaa man yuwassilu li fi adrin li fi ashrin mia. Mu ne: ni'ma shafiun man alayhi mi'ata salla ihtawa alfan tafuuqu fi ata. Mu ne Yàlla tamit mooy ki nga xamee ne képp ku julli ci yonent bi nga xamee ne mooy ramu nit ñi, képp ku julli ci moom 100 yoon, ah Yàlla julli ci yow 1000 yoon. Mu ne ci kanamaat mu ne: wa huwa alladi liman alayhi alfa sallal muna wa fil jinaani yulfa. Képp ku julli ci yonent bi 1000 yoon, ah nee na nag nga dugg ajana. Kon gis nga loolu la sëñ bi wax ci njëlbeenug téere bu màgg boobu te mooy Nuuru Daarayni, te mu way ko, te loolu ab xadis la. Mu ne ku julli ci yonent bi benn yoon, Yàlla julli ci yow 10 yoon. Nga julli ci yonent bi 10 yoon, Yàlla julli ci yow 100 yoon. Nga julli ci yonent bi 100 yoon, Yàlla julli ci yow 1000 yoon. Nga julli ci yonent bi 1000 yoon nag, ah dugg àjjana. Te ku dugg àjjana nag, ah mucc ci sawara. Salal muna wa fil jinaani yultafa. Kon gis nga mi ngi noonu ci njëlbéenu Nuuru Daarayni, wax naa ko téere bu neex boobu nga xam ne kuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te jaaree ko ci xasiida googu, da nga am xéewal, da nga am ubbi dënn, da nga am bayre, te it njariñ yu bare bare ñu ngi ci julli ci yonent bi ci xasiida googu. Nga xam ne xasiida gu ci nekk rek la ca nekk ci leer, la ca nekk ci ngëneel, la ca nekk ci ay xéewal, kenn kenn xamul nu mu toll. Wax naa ko sëñ bi bi mu ko bindee at yooyu yu mujj ci njaareem, xéewal ga dafa bari ngir sababu xasiida gi nga xam ne xasiida salaatu ala nabi la, te mooy Nuuru Daarayni fi xidmatil xaami anil xaarini, di téere bu am solo. Xasiida gu doy waar la moom Nuuru Daarayni. Sëñ baa ngi naan: wajxal bihi xurufatil muqaddama maqbulatan barakatan muazzama. Te mooy na nga nangu muqaddama bii muy Nuuru Daarayni, na nga ko nangu, na nga màggal barkeem. Wajxal xurufaha busaaratan tunir xalba allati biha yusalli yaa munir. Na nga def xaraf yii Di Nuuru Daarayni, muy ay mbégte yoo xam ne day leeral xolub ku koy jullee. Yaa Muniir, yow Yàlla mi aji leeral bi, war sax liman biha yusalli dikra wajbur lahul xaatira wasrax sadra. Wax Yàlla, képp koo xam ne yaa ngi julli ci yonent bi jaaree ko ci xasida ak Nuuru Daarayni gii, nañ la yëkkati saw tur. Moo tax jànkatu Nuuru Daarayni de faaw mu am bayre. Te nag wajbur lahul xaatira, dara du ko déranger, du am stress, sun borom day na ubbi dënam. Wasrax sadra, muy xasida goo xam ne salaatu yu neex mi ngi ci xasida gi. Bi ko sëñ bi defaree rek, xéewal yi daa bari njaarim lool. Ku koy jàng faaw nga bari xéewal. Xoolal salaatu gi: salli salaatan tamla u samaa wala arda yaa man xaadali namaa maha salaamin yartaqi lil arshi wa yamla ul kursiya yaasal farsi wa yudxilaani l bishra fi qalbi nabi sururi kulli aqrabin wa ajnabi ala nabi muntaxa muhammadi wa ahlihi wa sahbihi wal hamadi. Mu ne Yàlla, Yàlla nga julli julli goo xam day fees dell asamaan ak suuf, julli goo xam day fees asamaan ak suuf, ànd ak sëlmal goo xam ne day yéeg ba ci aras, mu fees kursi yu. Julli ak sëlmal googu nag na dugal ba faw ci dappetu mbégte ci xolu yonent bi nga xam ne mooy mbégtem ko jege ak ku sori. Loolee nag, julli googu nag may wax ak sëlmal googu nag, Yàlla nekk ci yonent bi nga xam ne moom la Yàlla tànn, mooy Muhammad, ànd ak ñooñam ak saabaam. Xoolal salaatu googu. Waaye xoolal salaatu gi: salli salaatan laa tasaalu saatia anwaaruha kulla ijaabin xaatia maha salaamin nuuruhu yutahiru xalbal musalli wa bihi yumahiru ala allati jaxaltuhu wasila laka wa xaadiril huda wa xiila sayyidina Muhammad wa Ali wa sahbihi fil haali wal maali. Nga xam ne julli googu, ku ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, faw sa xol set, faw sa xol am leer. Kon ñu ngi noonu, téere bu doy waar la. Waaye gis nga, boo demee ca Majmahun Nurayni, da nga fekk Sëñ Tuubaa di wax ci njariñal julli ci yonent bi. Mu ne: wa mimma yunji aydan min adabil xabri kasratu salaati ala nabii sallallahu alayhi wa sallam. Nee na bokk na ci liy musla ci mbugalum bàmmeel mooy bari di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne sax: allahuma salli ala sayyidina Muhammadin salaatan la nihayata laha kama la nihayata li kamalika wa adda kamalihi habibika alfan lil hayyi wal mayit. Nee ne lii ak jotalo ci sawara te mooy salaatu gi 1000 yoon. Kuy dund mën na koo def defal boppam, kuy dund mën na koo defal ko faatu. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin salaatan la nihayata laha kama la nihayata li kamalika wa adda kamalihi habibika. Ba tey sax ci Majmahun Nurayni da nga fa fekk sëñ bi am lu mu fay indi, te mooy dafa wax ne imaamu Shafii radiyallahu anhu dañ koo gis ci nelaw ginnaaw ba mu faatoo. Ñu ne ko: waa yow, noo def ak Yàlla? Mu ne: Yàlla jégal na ma. Ñu ne ko: waa ci lan la la Yàlla jégalee? Mu ne: ci juróomi baat yu ma daan julle ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko: yan la? Mu ne: allahuma salli ala Muhammadin bi adadi man salla alayhi, wa salli ala Muhammadin bi adadi man lam yusalli alayhi, wa salli ala Muhammadin kama amartana bisalaati alayhi, wa salli ala Muhammadin kama tuhibbu an yusalla alayhi, wa salli ala Muhammadin kama tanbaxi salaatu alayhi. Sëñ Tuubaa nee na imaamu Shaafi nee na ci julli ci yonent bi, ci julli yii la ko sunu borom jéggale. Kon gis ngeen ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bari na njariñ lool. Ba tey bokk na ci njariñul julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy saa yoo julli ci yonent bi benn yoon, Yàlla julli ci yow 10 yoon. Man salla alayya salaatan sallallahu alayhi biha asra. Saa yoo julli ci yonent bi benn yoon rek, Yàlla tudd la ca malul ahla, tàggala fa 10 yoon ci kanamu malaaka yépp, nga xam ne seen lim kenn xamul nu mu toll. Bu la Yàlla tàggee foofu bu noppi, malaaka yépp tàggala kañ la fa, te loolu yool bu màgg la boo xam ne kenn xamul nu mu toll. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tax sun borom jéggal la say bàkkaar. Yuxfaru lakum maa taqaddama min dambika.
Sa bàkkaar yu jiitoon yépp sun borom dala koy jéggal. Gis nga ko ci xadisu Ubay Ibnu Kaab boobu, bam ko waxe dana ko isan tukfa hammuka wa yughfaru laka danbak. Nga xam ne xadis bu wér la. Ba tey say problème yëpp, say njàqare yëpp, say stress yëpp, boo dee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, sun borom dala koy fegal, dalay wuñul njàqare yooyu, sun borom dalay fajal say aajo. Ndax jël nañ ci Jaabir mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku julli ci man bis bu ne 100 yoon, Yàlla fajal la 100 aajo, 70 ya àllaaxira la, 30 ya ci mu fajal la ko fii ci àdduna. Xadis bi xadisun xasan. Kon boo dee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sun borom fajal la 70 aajo ci àllaaxira. Ndax yi te nag fajug aajo àllaaxira ak am solo, ndax njàqare àllaaxira lu bare bare la. Sun borom nag musul la ci barkeb julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Képp kuy julli ci yonent bi da ngay jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da nga koy jege ci barab yépp ci àllaaxira, bu ñuy peese jëf ya, bu téeree daaw, bu ñu jégg siraat, loolu yépp da ngay jege ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tax nga gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gént, xataa sax ba gis ko ci lu dul gént, ci lu dul ay nelaw nga gis ko yàq satan laa mën a am yàq satan. Loolu jël nañ ci ay nit ñu bare bare ñoo xam dañ daan bari lu ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba yonent bi di leen dikkal lu bare bare bari ci ay gént, ba yonent bi leen dikkal lu bare bare ci ay gént. Dégg nañ ci Sëriñ Sàmbay radiyallahu anhu mu ne kuy saxal bis jot nga julli ci yonent bi 10,000 yoon, boo ko saxalee diir bu yàgg da nga dem ba di gént yonent bi lu bare bare. Boo saxalee julli ci yonent bi 100,000 yoon par bis, 100 000 fois par bis, saxal ko diir bu yàgg, moom itam da nga dem ba gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci lu dul ay nelaw. Am na sax ku ñu wax ak Cheikh Ahmad Dardir, moom amoon na tawfeex yi daan bari li mu julli ci yonent bi, ba guddi gu jot mu gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, guddi gu jot mu gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak Cheikh Ahmad Dardir. Kon julli ci yonent bi day waral gént yonent bi lu bari, day waral sax dem ba gis yonent bi ci lu dul ay nelaw. Julli ci yonent bi day waral nit ki yonent bi ràmm ko ba bu ëllëgee. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day yëkkati darajay nit ki ëllëg ci àjjana. Waaye julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tax yonent bi delloo la nuyoo. Saa yoo julli ci yonent bi sëlmal ci moom, yonent bi sun borom delloo ko ruuxam mu delloo la nuyoo. Ma min ahadin yusallimu alayya ila radda allahu alayya ruhi hatta arudda alayhi salaam. Julli ci yonent bi day waral ñu sa tur ñu di ko tudd ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku la ëpp lu muy julli ci yonent bi moo lay ëpp lañ lay tudd ci yonent bi, ndax daa am malaaka mu nekk ci xabru yonent bi, saa yu nit jullee ci moom mu ne ko yow Yàlla, yow yonent bi Yàlla bi, diw doomi diw ak diw julli na ci yow. Kon nag ku ëpp lu muy julli ci yonent bi moo la ëpp lañuy tudd aw turam fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, fii doy naa yem ci julli njëriñal lenn ci njëriñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci yooyu, képp ko xam ne da ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, day tax sa ñaan ñu di ko nangu. Ndax yonent bi moo ne ñaan kat dañ koy tëj ci diggante asamaan ak suuf, ñaan gi du àgg mukk lu dul da ngaa julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu xadis boobu ñu ngi ko jëlee ci Umar ibn Xattaab. Kon képp ko bëgg am ijaaba, képp ko bëgg loo ñaan mu nangu, del bare looy julli ci yonent bi. Rawatina nag nga jël julli gi nga xam ne Sëñ Tuubaa indi na ko ci Muqaddamatul Xidma, indi na ko ci Muqaddamatul Kubra. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al habib wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bi jaahihi mimman duhaahum tastajib. Te loolu mooy Yàlla nga julli sëlmal, Yàlla nga julli ca sa soppe ba Muhammad, te sëlmal ci moom ak ñoom ak saabaam. Te yow Yàlla maa ngi lay ñaan ci barke bi yonent bi nga boole ma ci ñi nga xamee ne seeni ñaan dañ koy nangu. Kon salaatu googu ku koy jàng lu bari Da nga dem ba nekk mustajaabu dahwa, te mooy lépp loo ñaan te suñu borom nangu ko. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne luñ ñaan ñu nangu ko. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ba bari lañ koy gént. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam dañuy gént, dañuy julli ci yonent bi lu bare bare ba àgg ci maqaamam gis yonent bi ci lu dul ay gént. Wa ma dalika ala llahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.